Diop 2 nee na o fiyo ndang rek jolde ngara le 13.
Diop 2 ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop 2 la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop 2 du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu le 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop 2 ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Depuis combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Jëf mbokki téléspectateur Kewel Info, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Mbokk yi di amaan mbégte ak contentement di janoog yéen li leen toppal actualité làmb. Waaye nag fépp fu ay mun di nekk ci réew mi wala bitim réew, fekk naa ko fa ne ko jàpp loxo. Soxna May Gueye mu sëñ Fallou Mbacke, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Soxna maam Faati Mbacke jumaa mu sëñ Fallou Mbacke Balla, maa ngi lay ziar. Soxna Bali Muntaxa, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Tey nag gars yi la journée xasida yi, lépp lu fa waaye ñaan rek mbaa nga jàng ko fa, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na Sëriñ Tuubaa dooleel. Mbokk yi, comme niñ koy baaxoo di defee ak yéen fi nga xamante ne ni moom mooy Kewel Info, ñun actualité rek nañuy topp, rawatina nag làmb. Ma ñëw Géejawaay seet si le monument de Géejawaay, bu ma neexee sax ma ni ko monument wu Sénégal. Kooku mbokk yi, yaakaar naa ni boo leen ko nee jàq kenn dootu leen ko présenté. Kooku mooy jantal père, jantal papa, Père Mbaw. Mbokk yi, tey Père Mbaw laa jël si, ñu fas yéenee waxtaanee li nga xamante ne nii moom nañuy waaj le 28, muy face to face bi war a am diggante Balla Gaye ak Siteu. Suñ noppee ñëw ci li nga xamante ne ni moom mooy état de forme Liss Ndiago ak Ada Fass. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni le 29 Makan Meng dafa woote arène nationale. War nañoo ñëw tamit ci ki nga xamante ne ni moom lañ tuddee drapeau boobu noonu, muy sëñ Bara Dolly. Ñëw ci diggante tamit ama neex ak ñaabu ndaw. Père Mbaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, ti am mbégte ak contentement tey di la dawal biir Kewel Info.
Jërëjëf sëñ Fallou, maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay, di ñaan ci Yàlla sunu boroom, Yàlla sunu boroom defal ñu jàmm, def ko ci réew mi, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di wax ni nag tey moom bés la boo xamante ni si bés bu ala dawme la, ndax bésu journée xasaayit bu Sëriñ Touba bi nga xamante ni si ci la tagg Seyduna Mohamed, ci la gërëm Yàlla sunu boroom, ci la ko sant. Tey bu amee li ñuy def rek mooy dañuy ñaan Yàlla sunu borom lépp loo xamante ni si lu fa jóge la ci aw yiw, Yàlla nañ ko wasaare ci réew mi, adduna bi am jàmm, Sénégal am jàmm, ñëpp am jàmm. Di nuyu nag Canal Info, Kewel Info, di bés di kër goo xamante ni sama kër la, ndax boo nee Fallou Ndiaye suma rakk la, sama xarit la, Fatma Dia di suma doom, di sama jarbaat, di sama lépp. Yow mi nga xam yaay présentateur bi Fallou, vraiment mu ngay kenn ci man, ak suma caméraman bi nga xamante ni fu ne géewal na ma fa, ñuy def ay plateau yu am solo, muy teg technique bi ci yoon. Barki Dembo Ndiaye ci koor gi gis nga ni mu demee, ñoom ñoo fa nekkoon, sonn ñu tàyyuñu. Kon maa ngi leen di gërëm di leen sant. Sama papa nag daana wax ni lu waay def boppam, baaxu waay boppam, bonu waay boppam, boo guddee fan xam ca dara. Kon Yàlla na Yàlla sàmm. Bég naa ci yéen ba nga laaj ma leneen.
Mu ngi noonu, jërëjëf Père Mbaw, yaakaar naa ni loolu am na solo. Jantal papa tey il a bien chapé, ah gis nga ni mu ko defee, def na rouge noir am bu jaar yoon, daal di yokku beige am ca kaw. Kooku moom mooy monument Guédiawaye. Waaye nag gars yi, ma bëggoon tamit ngeen bàyyi xel loolu noonu di affiché noonu ci écran bi, moom mooy affiche su code QR bi. Ah, code QR baa nekk noonu, yaa ngi gis ci milieu code bi moo am affiche ak Tapha Mbeur. Da ngay jël sa téléphone daal di koy scanner, boo bépp information boo xamante ne ni war naa jàll ci le 13 juillet diggante Diop 2 ak Tapha Mbeur di nga ko am. Kon mbokk yi, nañ scanner loolu noonu, bu ko defee ñu mun a am information yi, mun a am open press yi. Papa, damay waaj le 13 juillet, Ndiaye production ñëwati na, ñëwateeg feemam diggante Diop 2 ak Tapha Mbeur. Code QR baa ngi noonu, waxal ak sénégalais yi ci code QR.
Waa xam nga code QR bi li tax mu am solo mooy dafa am ñu bare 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 ñu mu arrangé ci seen àdduna. Ndax Ndiaye production dafay promoteur boo xamante ni du tëgg mukk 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 loo xamante ni si loxo demul daru demul gémmañ. Loo doonul taalibe mënoo doon sëriñam. Fii tëgg na fi am ju 15 nit, mais mu gëm Yàlla, gëm Sëriñ Tuubaa, xam ne ala kulli xaal ab ragal du am dara, loolu la yonent bi wax. Mu dem ba boo nee benn promoteur ci réew mi boo mu sens mooy doon deuxième position, kon loolu njàmbaar la. Kon bu indee Diop 2 ak Mor Kankang, moo lay wax ni la tarbiyu dafa am solo ci doomu aadama. Modou Lo nekk ci ginnaawam, Youssou Ndoye le grand basketteur l'international nekk ci gannaawam, Franc Ndiago or bi nekk ci gannaawam, Mansour Ba, Père Ba, ñoom ñëpp ñu encadré Diop 2 ñëw war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni si tey mooy nu mu tuddati kii, non Diop 2. Léegi Diop 2 moom bu jógee li ko dagg yëmbal, Kër Massar, Malika, ñàgg, ñàkkurab, croisement Njaxaret ba kere ngay àgg Kayar Ndooy, ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Diop 2. Xam nga looloo tax man la mbir boo ko bëggee maîtriser à 100%, da ngay jéem a commencer ca dàtt ba. Xam nga dàtt mooy lan? Mooy alphabet. Boo dikkee ci di jàng, bala ngaa def dara alphabet lañ lay jëkk a jàngal. Bu dee ci alxuraan ñu jàngal la alifun baun ba kere ngay àgg fi nga war a àgg. Moo waral nag Fallou Ndiaye saa yu tëggee combat bu amee journée loxo dar gémmañ. Kon ñu ngi koy ñaanal journée boobu yàlla na àgg ci barke Xaadim Rasulullahi sëriñam ba, barke Seydil Hadji Malick, ndax ndaw la ci yoon la ne te xam na fi muy teg tànkam. Di ñaanal ñëpp jàmm nag.
Mu ngi noonu, yàlla na yàlla nangu ñaani. Waaye tamit dañuy waajaat beneen journée di waaj face to face bi ñu koy xaar ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Père Mbow, yaakaar naa ni kàddu yi ñaari mbër yi sànnante dégg nga ko. Kon tey naka nañ leen di xaaree seen face to face?
Mais làmb ak coow ànd, làmb bu amul coow amul sens. Balla Gaye 2 li mu daan ci làmb, Siteu daanu ko ci làmb. Fi mu jaar ci làmb, Siteu jaaragu fa ci làmb. Mais lan moo tax Siteu bokk ci coow li? Mooy borom coow li. Te promoteur yi weexu ndaat taxul ndongoy jaaru de, déedéet. Ñoom kenn ku ne da ngaa jël sa alal investir ko ci làmb. Nee naa leen léegi mbër boyo moo nga daan àdduna bépp. Yaa ngi dégg li ma la wax baax. Boyo moo nga daan àdduna bépp, mais soo amul coow, amoo supporter, kenn du la tëgg. Looloo waral Siteu bokk ci coowul digganteem ak Balla Gaye numéro 2, digganteem ak Modou Lo, digganteem ak Lac de Guiers.
Tey yaakaar naa ne face to face ba dina tàng lool, yaakaar yi naan face to face ba dina métti. Naka nga jàngatee ñaari xale yi?
Non, ma ciy nuyu promoteur bi bu baax, Baye Ndiaye, parce que tëgg na affiche bu neex. Coow li coow li coow li coow li mooy face to face bi dana neex, dana tàng, waaye lépp ci jàmm lay mujj ak salaam. Parce que xamul tax mooy li ma la waxoon ne la làmb ak coow ñoo ànd. Tey kii fi la jóge dem INSEP, kii jóge fi dem États-Unis muy Siteu, Balla Gaye day jóge fi dem France. Liggéey liggéey boo xamante ni ñoom ñaar kenn ku ci ne koo ci teg sa bët rek dooni fa mu nekkoon dafa nekkoon di taxawaalu. Te kenn ku ne xam nga li lay xaar muy combat Siteu ak Balla Gaye numéro 2.
Kon kenn ku ne si ñoom ñaar seen état de forme doy na.
Non, kenn ku ci ne ci ñoom ñaar seen état de forme du sa morom moo tax nga di ko wut. Parce que kenn ku ci ne li nga liggéey mën naa bañ a xaj sax sa adversaire. Muy Balla Gaye numéro 2 li mu liggéey mën naa am du Siteu moo tax mu jóg. Siteu li mu liggéey mën naa am bëtam jël na Balla Gaye numéro 2. Parce que liggéey nañu liggéey boo xamante ni liggéey bu sérieux la, parce que ñaari gaynde daje. Balla Gaye moom ku ko am boo nelawee sa àdduna tukki. Siteu boo ko amee di ko xeeb bu bés baa di nga tuub loo ko doon waxee. Loolu moo waral seen jàkkaarloo muy face face bii di ñëw le samedi incha allahu taala.
Mooy le 28.
Non, ku bëgg lu neex ku ne na la fekk 2S 5 heures, na la fekk 2S. Yaa ngi dégg, soo munta dem 2S nga am sa pay-per-view bu am solo, toog di ko cons sa kër ak sa waa kër, parce que ñun amuñu lu dul làmb. Comme làmb la ñu am nag, nañ ko taaral te gëm ni lu ci lu mu doon lu ne ci àdduna ci lu baax rek war nañ koo mën a am ëllëg ci wàllu làmb. Ndax xale yi jàmbaar lañu. Ñii koo ci wax mun la sama baay, sama yaay laa bëgg a teral, sama baay laa bëgg a yóbbu Makka. Te loolu ñuy wax noonu dañ koy jëfee, waxuñu ko rek de. Ñu ngi tabax ay kër, ñu ngi am oto yu baax, di yóbbu seen yaay Makka, di yóbbu seen baay Makka.
Macha Allah.
Kon loolu su amee, Baye Ndiaye tëgg combat bu toll nii vraiment ci diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2, ñu war a def face face bi samedi bii di ñëw ci kattanu Yàlla. Yàlla nu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ku ko seetaan di nga seetaan lu neex, ku ko découvrir di nga découvrir lu am solo.
Macha Allah.
Moo ëpp doole Ada Fass ndax jëmm ji Yàlla def ci moom. La mu jël nag ba mel noonu, man loolu du man maa koy wax wala maa koy leera wala, parce que dara óoruma ci lu mu jël ak lu mu jëlul. Ada Fass nii mu toll nii nga xamante ni si affronté na ci Lac de Guiers numéro 2 def ko defin woo xamante ni fii ci arène nationale bi ñu bari jàppoon nañ ni Ada Fass mënul lool ci Lac de Guiers. Kenn ku ne nag ak sa tojunu bopp ji nax amaana xëy na moom ki nga xam mooy Liss Ndiago nee mu mel ne moo ko doy. Aadaat nii mu toll nii ci wàllu sport moo ko doy, parce que xëy na dafa jàpp ne moom combat bi daf ci war a mobile, comme daf ci war a mobile nag am na poids boo xamante ni si moom Ada Fass xëy na du ko ci arrangé pour mu jël ko. Liss Ndiago nag su fekkente ni si moom poids moom moo koy arrangé ci làmb ci fii, noo bëgg a toll rek toll ni, noo bëgg a mel mel ni. La mu def nag wala la mu liggéey ba Yàlla dogal tey mu jël poids bi mu jël, vraiment moom moo ko xam, mais man duma comprendre que lan la war a mën a def ba toll nii wala lan la war a mën a liggéey ba toll nii. En tout cas mi ngi liggéey comme ni ko ñëpp di defee. Kon li ñu mën a xam rek te mën koo leeral mooy bon li nit ñi wax rek la ñuy wax, ah mooy dafa liggéeyi, am na doole, ñëw na. Ada Fass liggéey na, am na doole, ñëw na. Li ci des nag dernière décision sunu borom moo ko yor, mooy fan lay leeree, mooy jour si.
Le 19 incha allah.
Ñu xam ndax kenn ku ne poids bi nga jël arrangé na la wala arrangé wu la. Suma ñaari njaboot lañu, duma ci wax loo xamante ni sii kenn da ciy frustré wu ci sama diggante ak ñoom, mais nag bu dëgg jotee dinaa ko wax. Su ma gisee loo xamante ni si leer na ma ni am na ku ko ci def te mën na koo gaañ ëllëg, dinaa ko wax ni ko bàyyi lii. Mais du damay taxaw ci média bi di ko vilipender wala yooyu. Mën naa ko gis on the pet wax ko ni ko nii nga doxale bëgguma ko, wala nii ngay waxee bëgguma ko, wala nii ngay dundee bëgguma ko. Parce que loolu am naa orange boobu ci ñoom quoi.
Mu ngi noonu, macha allah, loolu noonu am na solo Père Mbow. Beneen li xew bees neex mu mel ni nag làmb ji mu ngi bëgg a ubbeeku wala mu ngi bëgg a gën a jëm ci kanam, ndax ki nga xamante ne ni moom mooy Makan Meng daa jël bis bu mag bi nga xamante ne moo war a am le 29 diggante Ama Neex ak Ñaabu Ndaw, daal di jël drapeau ba tuddee ko sëñ Bara Dolly. Sëñ Bara Dolly jël lépp teg ko ci loxo doomu ndayam. Yaakaar naa ne na Ablaye Diop Khass Père Mbow, loolu yaa ma ko gën a maîtriser.
Waaw, xam nga ku yokkul yaa wàññi, te ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, doomu réew mi lañu, ñun ñëpp ñoo yem. Tey bu ñu demee ba làmb am évolution bu toll ni barki de moo Ndiaye bàyyi tëgg combat bu toll ni diggante Sa Thiès ak Zarko, honorable député Serigne Bara Dolly ñëw ànd ak doomu ndeyam Serigne Ablaye Diop Khass ak ma Silla, ñu ñëw def affiche boo xamante ni si dafa marqué Sénégal. Ñu bari séntuwu leen woon leen foofu, ñu bari jàppoon nañ ni honorable député Sëñ Bara Dolly du seetaan làmb, ñu bari jàppoon nañ ni Serigne Ablaye Diop Khass du seetaan làmb. Ma Silla Diop nag moom dafa yëngu ci ñaanu làmb. Kon bu loolu amee tey Makan moom it vraiment ci grandeur am ñëw am vision bu toll ni xool xam ni diggante Serigne Bara Dolly ak Serigne Ablaye Diop Khass li ñu def bërki démb marqué Sénégal, ñëpp accepté ko ci wàllu lu rafet. Mu ni moom lim leen di mën a faye rek mooy delloo leen njukkal, ndax teraanga ji ñu defal làmb niñ koy delloo leen njukkal mooy day yëkkati drapeau bi jox ci diggante Ama Neex ak ñaa deux booy ñaa bu ndaw. Combat boobu nag ku ne bëgg nga ñu tudde la ko, ndax combat espoir la, combat la boo xamante ni combat déclenchement la, combat la boo xamante ni si ñaari mbër yi ku ci daan amul kenn ku nekk ci kaw ku la mën a bañ. Muy affaire bu neex di affaire boo xamante ni si combat bu yàgg la. Ca kaw yàggaay bi nag teewul ñoom ñëpp ñu xam ne ala kulli haal ci contrat jàmbur lañ ne. Ñu dem liggéey def li ñu war a def. Kon tey bu ñu jëree bés bi tudde ko Serigne Bara Dolly ak li Serigne Bara Dolly wax ci làmb, nee na moom personnellement moo jël ay responsabilités am ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy premier ministre Ousmane Sonko. Ma koy nuyu de passage, honorable, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Nee na moom moo jël ay responsabilités am ci digganteem Ousmane Sonko, moom dana ñëw ci làmb ji. Nee na buñ ko gisul ci làmb ji, ci kattanu Yàlla dinañ xëy ñëw, dinañ xëy ci làmb, Ousmane Sonko dawal otoom, yaa ngi dégg, sañse ba jëkk ñëw toog ci stade bi xool xam ni diggante làmb, football, handball, boxe, yaa ngi dégg, Basket nee na ñoom ñëpp moo leen bokk jaboote. Te comme ñu ngi dem ci basket bi, ñu ngi dem ci football bi, il faut ñu dem ci làmb ji. Loolu nag benn avancement la boo xamante ni Serigne Bara Dolly moom moo ko ci yokku kani ci participation am ci li nga xamante ni si mooy wàllu làmb, moom dana ko ci def. Te dina ko def ba nit ñi teg ci seen bët.
Macha allah.
Kon mention spéciale Makan Mbengue, te di ko ñaanal Yàlla na ci am réussite totale. Li mu bëgg ci bés bi moom moo ko xam ci barke baayam, barke baayam Serigne Ibrahima Kunta moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Yàlla na ci am lu kawe njortam.
Mu ngi noonu, macha allah, loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Waaye père, foofu noonu laay toog ba léegi rek, muy diggante Ama Neex ak Ñaa bu Ndaw, naka nga jàngatee qualité ñaari xale yi?
Non, parce que dafay ñaari combat, ñaari maanaam champion yoo xamante ni si ay attaquant lañu, ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañu. Bon, Ama Neex nag, comme li may wax rek, bukkib timis la. Ama Neex bukkib timis la, boo ko dàqee sa gétt booy ba nga toog xaar ko. Ñaa bu Ndaw macha Allah liggéey na, am na doole, mën naa bëre, xam na fi muy teg tànkam. Waaye combat bii di ñëw nii dafay combat boo xamante ni combat vigilant la, combat la boo xamante ni si moom ñaa ci ni may koy waxee mooy dafa taxaw point mort. Parce que ndax dafa taxaw point mort, dafa amoon combat déclenchement boo xamante ni si ci digganteem ak Zarko mu waroon ci prouver naga ni fekk ko mu jóg ci niveau bii, mais Yàlla jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam, mu dem Zarko daan ko, mu dellu si waat, dem entraîné ji waat, ñëwaat bokkaat ci course bi, ñu boole kook ak ki nga xamante ni si mooy Ama Neex, muy combat boo xamante ni si combat déclenchement la, combat bu neex. Li ci des nag mooy ñaari mbër yi, koo ci ni moo man da ngaa far, parce que ñoom ñaar ñëpp ay jinne lañu. Ñaamu Ndaw day song te day appliqué. Ama Neex nag moom jàpp naa ne ba ñuy bind song moom moo fa jëkk. Amul benn yoon bu Ama Neex di ngemb taxaw ci enceinte bi jàkkaarloog adversaire am, adversaire bi respecté ko. Lan moo tax? Lu tax mbër bu jëlee sa avance ngeen signé contrat, na nga jàpp ni faalewu la? Kon nañ ko bàyyi xel parce que champion la. Di ñaan nag ci bés bi muy suma ñaari doom yoo xamante ni sii kenn ku ne gox bi nga féete, damay ñaan ngeen jàppale seeni doom. Mooy Ama Neex, Tëngéej dañ ko war a jàppale. Ama Neex bu neexee Tëngéej lay wax, bu naqaree Tëngéej lay wax, guddi guddi Tëngéej. Te man damaa sonn ci Ama Neex diggante Papa Yada ak xale bii koy jàppale, xaw ma nu mu tuddati.
Number one Mame Balla.
Waaw, Mame Balla ba kañ? Mais autorités yi nekk Tëngéej kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Ah, dañu bari. Léegi kenn ku ne ñëw indi benn 5 bloc wala nga indi benn 3 bloc, bu yàggee mu doon dara. Ñu jël ko jàppale ko Ama Neex. Xale yi nga xamante ni si tey ñoo nekk Tëngéej di dund sport, ñu ñëw jàppale ki nga xamante ni mooy seen champion, dooleel ko ba bu ñu demee stade, bu adversaire am ay mbokkam ne hoo, waa Tëngéej ni hoo, bu ko defee dina gën a tax mu am confiance ci làmb ji, dina gën a tax mu am conscience, mais dina gën a tax mu gën a am fit ci digg arène nationale. Kon naka Ñaa bu Ndaw, naka Ama Neex, naka Ñaa bu Ndaw, parce que Ñaa bu Ndaw li ma dégg mu wax ko di ay 27 bloc wala xawma ay 25 bloc wala 17 bloc wala 18 bloc, yooyu yëpp dafay loo xamante ni si da ngay arranger sa bopp, mais da ngay arranger promoteur bi, parce que promoteur bi ñëwul pour tëgg làmb di perte. Loolu mbër yi il faut ñu xam ko. Bay nag sa wewu tànk, gox bi nga ne fexee la ba déggoog ñoom, fexeel ba jubboog moom. Autorité yi ko fa de dee leen dox guddi, di leen dox bëccëg. Bu ñu amee problème ngay dem di taxaw, bu ñu amee bànneex nga dem di taxaw, bu ñu la woowee téléphone jëlal ngay waxtaan ak ñoom. Dina tax su ëllëgee boo amee bés dinañ sawar pour jël seen alal def ko ci bés bi. Loolu mbër yi dañ ko war di dunde, mais intérêt personnel baaxul. Noo man nañ ma defal rek, su ëllëgee ki ma defal su amee xew su ma ko waxee mën naa ko doo damaa entraîné ji woon ak damaa déedéet, du noonu. Warugar wenn waru ca moroom bi ci des di xoolee.
Macha allah, loolu
Loo ma warloo warloo naa la ko. Nañu bàyyi xel ñi leen di jàppale ba bu ëllëgee ñoom bu ñu nekkee ci naqar ñu ànd ak ñoom, bu ñu nekkee ci bànneex ñu ànd ak ñoom. Parce que sama papa daana wax ni ku bokk lu neex bokk lu naqari. Ba nga laaj ma leneen.
Jërëjëf Père Mbow, yaakaar naa ne leneen li ma lay laaj mooy combat boobu ba xam ndax day gaaw wala day yéex.
Non, combat bi munta yeex parce que wax naa la ko ci début ba ne la ñaari attaquant lañu, ndax kii day attaquant boo xamante ni si ratub gumba la yor, gaynde gu tax la déggu lu jat muy ama neex. Fu mu demee latéral gauche daw ñëw droite, yaa ngi dégg gëdd la, soo noyyee mi ngi sa kaw, lu ca mën a am boo ko dee daan mi ngi sa kaw, bu la dee daan mi ngi sa kaw. Ñaa nag am na benn round observation bu muy def en général bu arbitre bi sifflé mu daw toog ci ay tànkam ni raas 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 ni sigét, xam nga daa di changer changement de xawma bras lañ koy wax xawma lan, yaa ngi dégg di xalaat après moom nan lay dalewaat ci kaw adversaire am. Mais loolu soo ko defee ama neex, walaay mën nga ko def réussir, mais mën nga ko def doo réussir.
Ñoom ñaar dinañ xeex wala duñ?
Non, dañuy xeex, ci xeex lay commencé, mais xeex ba du doon dëgg ci ñoom, bëre mooy jeexal combat bi. Bu nee tëf tëf ci kaw, ku gën a gaaw sa morom yaa moom làmb ji.
Père Mbow, foofu mën nañ saaxaar jël bu leer nañ wala?
Nañ maa la wax loolu, paqueté mu ni gang, wala nga daw dóor uppercut jàpp yéeg ca xabal mu ni gang, wala nga mbot, lu ne am na ci biir.
Tey boo doon conseiller Niang bu Ndaw, lan nga koy conseiller?
Li ma koy conseiller mooy mu dikkee mu respecté ama neex, jox ko cëram bi ko sunu borom jox, parce que ama neex du mbër mu ni saax-saaxee, du mbër mu ni profito, du mbër mu ni waaxu, ndax noo mel ci àdduna soo dikkee fekk mu mel nu ko gën a garaaw. Yaa ngi dégg la ma la wax baax, te comme xale la te Yàlla dogal na ni moom li nga xamante ni si mooy avantage yu bari ci lim fi mu bëgg a àgg mooy nite moo koy may. Ama neex it ginaar kenn du ko xeebal boppam, Tëngéej la dëkk te moom jàpp na ni roi des arènes bii daf ko war a yóbbu Tëngéej. Am na loo xamante ni si soo jàkkaarloog moom bëgg ko koo def day lànk. Am na loo xamante ni si soo jàkkaarloog moom bëgg ko humilier ci digg doomu aadama yi, mu wan la ni la man duma mbër mu nuy humilier, parce que am na intelligent na, gaaw na, am na xalaat, mën naa bëre, xam na fi muy teg tànkam. Waaye lu mën a am daal mooy Ñaa bu Ndaw na xam ni combat bi mu am du combat gone, du combat yambar, du combat yaafus. Ma leen di ñaanal nag ñoom ñaar suma ñaari doom lañu, Yàlla dafa leen jàmm ba bés ba. Képp koo xamante ni si sunu borom may na la ndam, nga xam ni yow mii la Yàlla may ndam, kenn du daanu dee fa. Làmb nag ñaar moo ci am, mooy ñaari ndamay dugg waaye benn génn. Mbër mu ne war nga koo sóor, ñaarit mën naa dugg. Kenn ku ci ne boo jàppee ni da ngay yóbbu ñaari ngànnaay, mooy da nga yóbbu fet yóbbu fetal. Bu nu yaakaar da ngay fett nga fetal, bu nu yaakaar da ngay fetal nga fit, parce que loolu mooy làmb. Làmb bu mbër dee bëri te du wor ak mbërëm day des. Damay ñëw ci signature bi xas-xas loo yow, tëgg la dënn, saaga la, lu ne ma yàq la ko ci àdduna. Bu at bi sifflé nga ni kii du moom. At bi ni far ma def deux pas en arrière ca gannaaw, nga naan non, commencé naagu, nga daw soobu sama kaw, ma daw wàcc dajeeg yow, paqueté la dem ñibbi.
Macha Allah, loolu yaakaar naa ne am na solo waxtaan bi. Père Mbow, fii nañ koy yemale. Cant ak ngërëm ñeel na la.
Waa sant rek e boole kook di leen gërëm, di leen sant. Ay ndaw ngeen te ay jàmbaar ngeen. Di la nuyu yow sëñ Fallou, di nuyu suma caméraman, moom jàmbaar la wax dëgg Yàlla. Bi mu nekkee canal Kewel Info ba léegi nii mi ngi ci liggéey liggéey ba am solo. Te nii la, ku yokku rek yaa wàññi. Tey mënoon na amaana nëgën yi waroon na fekk ngeen def leneen wala ngeen nekk ci leneen, mais bañ ku leen yàpp ak respecté seen bopp ak respecté seen i waajur moo waral fu ñu leen fekk yéen ci terrain bi. Média muy média internet bi, soo melul ni ku yalwaan wala koy wayaan dese nga koo man. Dafa am heure boo xamante ni si dañ naa noo da ngaa looy noppalu xale ga nii ngeen def laa bëgg ngeen def ko. Di nuyu Fallou Ndiaye, di nuyu Fatma Dia sama doom, di nuyu magam Góora Dia ak Mbay Dia, yaa ngi dégg ca Tiwaawan, ñuy taalibi Seydil Hadji Malick. Di nuyu sama waa dëkk, waa Kër Saala Mbata, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu géej waaye rawatina London Music gii nag nga ma fekk may def émission bi. Di nuyu Ibou Dioum, Papa Dioum, parce que fii ma dëkk nii 6 at jox nañ ma ko ba ma liggéey kër sama dëkk ca Tiwaawan, muy Kër Saala Mbata. Kon kooku ku jar a gërëm la. Maa ngi gërëm ñëpp.
Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm. Waaye drapeau Cheikh Bara Dolly avec Makan Mbeng ak nu mu tuddati, sëñ Ablaye Diop Khass, bu ko kenn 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 raté.
Loolu mbokk yi, yaakaar naa ni le 29 la, bu ko kenn tardé, arène nationale dina yëngu, dina neex. Mu ngi noonu gars yi, ma fàttaliwaat leen rek ne leen ngeen scanner code QR bi, mu ngi noonu ñuy tegaat noonu ci image bi. Boo ko scanner rek, bépp information boo bëgg a am ci le 13 diggante Diop 2 ak Tafa Mbeur, organisé par Ndiaye Production, yaakaar naa ni di nga ko am. Waaye nan mbokk yi, nañu waaj ci kanam tuuti, incha Allahu rabi, di ngeen am face to face Gora Sock ak général Malika. Loolu yaakaar naa ni ci kanam tuuti rek dinañ ci ñëw ak yéen. Kon cant ak ngërëm ñeel na leen, jërëjëf, merci beaucoup.